Pam Ndiaye bi ngeer.
Voilà, mu ngoog justement.
Xam naa ko bu baax.
Très bien booy, kooku laa bëgg nga keppal ma ko.
Képp man doxaanoo kenn.
Si xuma la nga doxaan ko. Mën nga koy iril man. Donc dama koy iril mu ñëw ci gàlle bi.
Yéen la moo tax amoon leen jom? Weeru koor gi li ci Yàlla wax lépp, Yàlla bëggul lool, bàyyi leen ko ah.
Lii ma faaw nga comprendre fi may waxee. Booy bi su ma ko iree ci gàlle bi defuma ak moom dara lu bon.
Fii Yàlla lu mu wax Alxuraan dëgg la. Weeru koor gi bu jotee, jigéen ñi nañ dem jaamu Yàlla, góor ñi nañ jaamu Yàlla, bu kenn jege kenn, bu kenn dugg si néegu kenn.
Waaw, mais xam naa loolu, xam naa loolu.
Ma xamee loolu nag.
Waaw.
Looy iri bëccëg weeru koor gi ñëpp ni nelaw.
En tout cas lenn laa lay xamal mooy moom iril nga ma ko mu ñëw moom mooy xolal lijjantil naa la njëgu ñaari bootal te li man maa la ko assuré.
Ñaari mel ni.
Ñaari boo bëggee mu wutal la kaat.
Xaay.
Danga may
Ah, asalaamaaleykum. Salaamaaleykum. Cheikh. Cheikh. Cheikh.
Yaa yaa.
Cheikh ma woo. Fayal xaalis bu mu indi la.
Man maa ngi déglu ay dox na.
2000 la may jox, 2000. Mu ne woon Cheikh. Sama xaalis mo fii laa jox xaalis.
Waaleykum salaam. Eh yee. Si loo naka la?
Ça va.
Maa la woo woon. Maa ngi jégal nag ci dérangement bi ak weeru koor gi nii.
Ça va.
Ci kër gi. Bon, xam naa nag woote bi dina la jaaxal, mais nag buñ la jaaxal dégg nga. Tout juste rek dama ne woon comme man Yàlla dafa def ma nekk ci koñ bi te yàgg naa fi doon xale boo xamante ni xale bu ñëpp bàyyi xel la, doon gentleman boo xamante ni gentleman bu raar la, te bon ñëpp di ma xëccoo. Ma ni woon comme maa ngi la gis ci koñ bi nga doon xale bu bel, xale bu macha allah, ma ne woon pourquoi pas ma woo la jox la sa sens, pourquoi pas.
Cheikh.
Waaw.
Maa déglu de.
May ma tuuti rek, léegi ma pare, may ma tuuti rek. Loolu laa ni woon après dinaa woo Ndayane comme ça mu woon la nga ñëw, parce que xam nga man sama lépp nii la, man damay bëgg sama lépp ma di ko def mu nekk sutura, te xam nga weeru koor lañ nekk, am na nu muy demee, dañuy jàpp ni damay caaxaan.
Cheikh.
Mais Ndayane yow tamit, mais yow doonal nit yow tamit.
Nekkuma nit, joxaguma moo tax. Li nga ma waxoon.
Daa dama ko bàyyi de.
Ku leen defal bu baax rek ñu yàq ko.
Dégg nga, ma ni woon naa la woo may la sa sens, ndax man dama nii may gisee nii ci koor gi la. Bon, boo nangoo bu ñu koritee ba pare incha allahu rabbi ma def mariage bi.
Cheikh.
Ho
Jox ma waa léegi jox ma.
nga bàyyi. Waaw, neexalu ma la ci man.
Ma bàyyi. Ah waaw, ba nga amee baax na, lu ma ko dara. Xam naa ne may def.
Dama ni ndax dama
Non, wax dëgg Yàlla nag li ma dese bari na nag, xanaa dama lay bàyyi rek nga wax.
xamoo sax.
Kan man?
Xam nga la laa lay xamal, boo yoree sa ñàkk fayda nanga ko garder pour yow. Est-ce que yaa ngi may dégg bu baax? Yow weeru koor gi ku la fekk nga toog fi di woote, ma yaakaar lu nekk nga may doye, nga naan ma ay bu ma sañoon may sens ceci cela. Yow may ma sama jàmm, nga naan ma bientôt. Yow rusoo sax toog fii di woote ba cëgu weeru koor bi ngay mel ni ko amul lum def, nga tëju sa rukk bi naan la gentleman. Waaw, gentleman nga kay, sa rukk bi nga koy yamale. Xam nga ne boo génnee fi ne la gentleman ñu wax la sa bopp. Ñàkk fayda ba bëgg a dee. Nga naan ay
Ndeysaan. Wuy ma foofu moom bul soxor, bul iñaan, bul soxor. Gentleman moom Yàlla def na ko ba pare, lu ma doon la. Te puis boy, bëggoon naa nga sens bi may xale jigéen ñi ma may la ko.
dafa doy. Ma ne la dafa doy. Yow ku ma fekk may bëggante yow lu may wax, xam nga la laa bëgg nga réglé.
Bu dul dara nga rus si Yàlla, nit ñi dañoo woor te duma woor ba heure bi naaj bi tàng bi nga may déplacer sa affaire ñàkk fayda yi.
Non, bu dee woor moom, bu dee woor moom ñëpp a woor.
Est-ce que dégg nga ma bu baax? Man dama am ku may bëgganteel ba pare. D'ailleurs sa mariage bi ngay wax damaa nekk ci ay projet.
Ndeysaan. Ah bon?
Am na ni muy demee sax di nga bokk ci ñi ñuy invité. Ku ñàkk fayda nga.
Kii Seex kaay Seex mo sa gel bi mu ngi fii si biir néeg bi.
Waaw. Waaw. Xanaa day xaru seex.
Salaamaaleykum. Salaamaaleykum. Seex génnal fii. Kaay wuyu. Voilà mu ngi nii.
Ya. Lan la?
Kii.
Eh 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 grand eh grand eh eh grand, lii lan la yow? Eh
Eh eh way i
Li ma def ci moom xaalis bu bari.
way, lii loolu.
Ah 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 ah
Ci moom xaalis bu bari. Loolu ma di ko def ci moom. Pour bëgg koo takk mu doon sama soxna.
Fi nga jógi nag.
Nga da ngay ànd ak moom. Xanaa da ngay xaru, xanaa nga rek.
Fi nga jógi, fi nga jógi, déedéet, fi nga jógi.
Yow eh wax Yàlla ma yow rek laa bëgg yow.
Ay waay, damm naa waay, damm naa, damm naa waay.
Ba bàyyi leen nangu xel jàmbur.
Wuy waay waay, damm naa.
Ba leen lay dóor ba ngay bëgg a dee.
Ndayane.
Xam.
Ndayane, yaa may dammlu.
Maa ko woo.
Waa lan la, lan la li xew ci kër gi yéen?
Ay waay, damm naa waay.
Lan la, lan la, lan la?
Ay waay, damm naa waay.
Waaye lii la.
Waa ne lan la? Waa Cheikh, Cheikh, lan la?
Ay waay, Ndayane.
Ah, waa lu xew?
Ndayane. Ndayane, dama booleeg benn waa joo xamante ni sax doole rek dama koy tax.
Waa ne lu sa problème yow?
Kii waxul dëgg.
Yow, what is your problem?
Waxul dëgg.
Lan moo tax every time nga indi problème ci kër gi?
Xam nga lan la def.
Waa.
Moo fekk fee sama néeg.
Waa jógal yow, jógal, jógal. Waa jógal, jógal,
Wuyu ma.
Damaa damm, damaa damm, damaa damm waay, damaa damm nijaay.
jógal, jógal leen. Ay waay, jógal, jógal. Ay waay, jógal Cheikh, jógal. Waa jógal ba pare.
Nijaay, barki Yàlla waay, damaa damm.
Ay waay, jógal.
Mënu maa jóg.
Xoolal li nga yow mun nga chaque jour ak problème bu bees.
Eh, waleen sappoor, waleen sappoor.
Nee lan la?
Lim def laa lay wax.
Ah déedéet, waa bàyyi li nga def, kii sa mag la yow it.
Wax
Nijaay.
Waa jógal, waa lan la, lu
wax ma lim def léegi.
Nijaay, barki téere maam Yàlla, bàyyi naa, bàyyi naa iri jigéen.
xew, lu xew? Waa jógal, jógal ba pare. Waa jógal, jógal.
Barki téere maam Yàlla, bàyyi naa jigéen.
Waa jógal ba pare, jógal rek, jógal, jógal ba pare. Waa ne lan la, lu xew?
Non
Mënu maa jóg.
man ngay laaj bu laaj kii.
Ay waa bi lan la yéen, lan la? Xanaa da ngeen bëgg ma dee nag léegi nag. Waa lan la?
Yéen da ngeen
Ay man jommi na. Ay waay, ay waay, ay waay, lii lan la waay? Ah waay, lan la, lu xew, li xew ba pare?
yéen da ngeen nay.
Waa wuy, ay waay, ay waay, waa wuy ma, lu xew ba pare? Wax ma li xew ba pare rek.
Wax leen ñu noppi.
Nijaay, nijaay, wool sappoor.
Waa wax ma li xew ba pare rek. Lan la, lan la, lu xew, lan la ba pare?
Nijaay, nijaay, wool sappoor.
Ay
Nijaay, nijaay,
waay, baby, lan la?
nijaay, sappoor toujours na.
Sama xol bi naqari na waaye sama xol bi neexul tey.
Nijaay, bàyyi jigéen dégg nga, lépp lu Yàlla wax de dëgg la.
Sama xol bi neexul eh.
Yàlla nee na weeru koor kenn ko fooye.
Sama xol bi jeexal na, sama xol bi jeexal na, mënuma nelaw, mënuma noppalu ko, ama sama kër gi jàmm.
Bàyyi nga def fii kenn bëriwul. Bàyyi nga def ba.
Nijaay, Ndayane la, Ndayane mii la.
Billaa.
Ma tabax sama kër gi, am samay njaboot, ma am jàmm, ma am salaam. Xam naa samay def, xam naa samay def. Xoolal naa li la
Damay seetlu, damay seetlu.
xoolal.
Ay waay, ay waay, ana waa koñ? Ay waay, ne lan la yéen? Bu leen ma ree nag ci kër gi.
Ma am jàmm si kër ma am jàmm si kër gi, ma am jàmm.
Ay waay, baby, ñëw, ay waay.
Aboneel, bul fàtte bës notification bi ngir ngay am suñu vidéo.